Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk TikTok yi, Abdoulaye Diop Gandigal ñëw di waxtaan ak yéen ci wàllu astronome ba tey. Damay dégg rajo yeeg télé yeeg yëpp bu ñuy joxe ay horoscope, horoscope du jour. Horoscope yi ñuy joxe ci jour bi, mais daf may xaw a jaaxal tuuti. Nit ñi daal, astronome daal, nit ñi daa mel ne ñu bari dégguñu ko. Astronome toujours boo koy joxe, surtout maanaam horoscope bi, horoscope boobu ñuy joxe, ba horoscope boobu universel la bi ñuy joxe par jour ci rajo yeeg télé yeeg yëpp. Boobu universel la, boobu kenn nit moomu ko. Boobu li ko tax a jóg mooy signes yi yëpp, signes yi nga xam ne ñoo bokk ay mbir. Horoscope boobu booboo ko tax a jóg, mais kenn moomu ko. Bu fekkee ne tey buñ koy joxe, toujours damaa gis bélier la ñuy dalee. Waroo datale bélier, toujours bi jant bi nekk ci nga war a dale. Toujours bi yaa ngi war a tàmbalee ci bi jant bi nekk. Xam nga jamono yii nu toll ci le 5 août, booy joxe horoscope ci jamono bii, Lion nga war a dale, ndax Lion ci la jant bi nekk. Boobu mooy xaayit, moom nga war a jiital. Buñ nekkee ca le 21 mars, boobu nga war a wax bélier. Bu ñu xasee génn mars, ngay wax taureau. Bu ñu xasee dem ca mai, ngay wax gémeaux. Noonu la horoscope war a doxe. Wante toujours bélier, toujours bélier. Te bélier kañ lañ ko romboon? Mois de mars, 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 avril, mai ba juin, juillet, ñoo ngi ci août, ngay wax bélier, bélier, bélier nekkatu fi. Jamono bii bélier nekku fi, lion moo fi nekk. Booy joxe horoscope du jour, lion nga war a dale. Na ngeen ko déglu bu baax, yéen ñi nga xam ne bu fekkee jàngu leen ko, ngeen dellu ci kii bi. Ñi ko jàng yi, damay gis sax loolu sax, même ñi ko jàng sax, gisuma sax ñu bari di ko def. Même ñi ko jàng sax, bélier rek la ñuy dale, te kenn warta tàmbalee bélier. Toujours horoscope bi jant bi nekk ci nga war a tàmbalee, muy lion. Fi mu ne nii, jamono bii boo ko joxee, tàmbalee lion, lion, vierge, balance, scorpion, noonu la ba ngay demaat ci bélier. Noonu la calendrier bi di doxee, noonu lañ ko war a joxe. Te itam bi ñuy joxe nii, kenn waru cee sukkandiku, ndax li ko def moo di moom jant bi lay waxal, jant bi nga xam ne fi jant bi fenke, loolu la lay waxal ak liy xew ci jamono ji. Waaye benn personne moomu ko. Pour nga moom ko yow, loolu beneen mbir la, loolu beneen mbir la, mais du ko.